Jigéen ji nga xam ne daje nga ak moom bi lépp baaxee ci yow, ànd ngeen ay coin yu baax, dem ci ay resto, dem doxantu ci booru plage yi, du genre jigéen yooyu nga war a tànn, surtout nag bu sëy jotee, parce que xamoo vrai comportement ci bu xaalis amulee. Waaye ki nga xam ni dafa kontaan ci yow ci bi nga amulee dara, taxawu la, ki nga xam ne mësulaa manqué de respect, bu xamee ni amoo sax mu jël def ci yow, respecté la, fonk la. Bu ñuy wax sëy, genre jigéen bu mel noonu nga war a dem jël takk ko. Dëgg la, ndax am na ñenn ci góor ñi ñoo xam ni dañoo bizarre, dañuy sax tilimal ñenn ci ñi nga xam ni ay góor dëgg lañu. Am na benn histoire boo xam ni dama ko xam, benn xale bu jigéen boo xam ni dafay ñaw, bëgg nag benn waay ba dof. Waa ji mu doon bëgganteel nag amul dara, waaye xale bu jigéen bi dafa doon soutenir waa ji, respecté ko, bëgg ko. Xale bu jigéen bi nag jaay na oram, jaay yu baaxam yépp, lépp rek pour jëkkëram waayam tukki. Waaye jëkkër jooju ba mu demee ba léppam commencé baax, mu commencé am xaalis, yéeg boppam nag, daal di ñëw Sénégal ne ay wax ne jabar ji fi mu toll nii daal moom divorce daal laa bëgg, waaw, dama bëgg daal sëy bi na tas. Ci la commencé nag di nettali yoo xam ne du dëgg, naan waa jabar ji dafa commencé di ko tromper lu kenn xamul, or que dara amu ci. Waa ji justul, ndax li muy xalaat mooy foog mu am leneen. Xam ngeen ma, ndax duma dox lu dul ci dëgg, ndax jigéen su fekkee ne dafay def ay bêtises, duma ci dox, ànduma ci. Waaye su ma demee bay soutenir jigéen, ça veut dire que waa ji deful lu baax, waa ji diñul pour ñu tuddee ko góor, gàcce la. Du genre góor yi nag ñooy moo tax may wax, ndax góor goo xam ne jigéen daf la soutenir, jàppale la, taxawu la, nga wëlbati ko toroxal ko, taxul ñuy wax, genre góor yi taxul may wax. Pour ma dellusiwaat nag ci li ma leen doon wax, soo demee bay takk jabar, seetal jigéen joo xam ne ba nga amul dara moo la taxawu, soutenir la, def la ba tax nga mel ni nga mel, nga dem jël ko. Jigéen ji nga xam ne gëm na la, ndax jigéen bu la gëmee du xalaat sax tromper la. Pour nga gis ko, du ci moment bu neex nga koy gis, déedéet, moment bu difficile nga koy gis, mu taxawu la, jàppale la.